Yegg si nañ nag si càppaandaw gi fii nga xam ne moo di garage Brikama, nga xam ne mboolem moto bu nekk Gambie rek dana fi taxaw, moo xam nga yeb Latrikunda wala Talinding wala Tabakoto ba ci Wellingara, Coastal Road, bu ko defee.
Gasoil bi dafa seer. Ba pare next minute mooy loolu, foog ñu ma eb Talinding Latrikunda, suñ ko defu duñ si génna. So loolu rek moo nekk jafe-jafe bi. So apart from loolu, because 5 litre gasoil mu ngi jar ñaata? 375 dalasis. 40 litre bi loolu ñaata la? 3000 dalasis.
3000.
Yeah. Because gasoil dafa seer, dëkk baa ngi métti moom, bro.
Yéen ñan, ñaata ngeen di versé, yéen taximaan yi?
Non, dafa depend ku nekk ak sa versement. Ñi ñu ngi versé 500, ñi ñu ngi versé 700, ñi ñu ngi versé 800. Waaw.
Gis nañ yéen ak clients yi seen i jafe-jafe day xaw a bari. Yenn saa yi nga yab client boo xam ne day xaw a bëri histoire, nan ngeen di dundee loolu?
Ah, xam nga rek, fii moom Afrique la, ku nekk nga daf dee kiram ak stress am. So xam nga, am nga garage moom, you know, dox daje la rek. So xam nga, doo mën a ñëw joj kenn, waaye client yi ñeneen ñi tamit, soo amee doomi adama tamit, da nga dee mën a naxante ak ñoom. Xam ne liggéey moo la tax a jóg. Nga dem def sa waar, ñëw toog sa kër, relax, nekk si jàmm, moo gën problème beeg sàcce beeg tappale yi. So xam nga.
Lan moo waral seen toogaay? Ndax heure bi moto yaa ngi dem, client tamit mi ngi am, ñi gis leen ngeen toog ni jàpp seen ñaambur.
Waaw, soo gisee time bi ni ñu ngi toog jàpp seen njàmbur, trafic bi time bi dafa tight, because ñun mostly town trip lañ dee gën di daw, duñ dee daw dërëm dërëm. Town trip lañ dee daw, because soo bëggee ne da ngaa daw dërëm dërëm, doo si génna. Waaw, soo loolu rek moo ko waral, you know.
Waaw, loolu dama koy faral di gis lu bari, moto boo xam ne du yab dara, romb la ak empty te client mi nga am, waaye du nangoo yab, boo xam ne la town trip. Lan mooy waral loolu dëgg-dëgg?
Waaw, dëgg bi moo ko waral, because dafa métti, gaz bi dafa seer, dunda bi tamit dafa, you know, issue daal, bro, bilaay.
Mais gasoil bi si nguur gi la seere, gasoil bi si nguur gi la seere wala si jaaykatu gasoil yi ñoom ñoo ko seeral? Est-ce que nguur gi yëg na ko?
Ah, man daal foofu mënuma faa joj ndax nguur gee ko seeral, ndax jaaykati gasoil ko seeral ak I don't know. Waaw, gaz bi daal dafa seer daal moom, gaz bi dafa over seer. Problème bi yëpp loolu la. Driver yi léegi liggéeyatuñ. Soo liggéey, borom moto ngay liggéeyal ak gasoil. Xaalis dara amut. Waaw, soo gisee ñu ngi toog fi, am nga liggéey moo ñàkk, liggéey amut.
Dëgg la.
Soo balaa nga nekk driver wala nga sa gasoil for free, you know.
Waaw, xam nga yéen ay driver ngeen te juboo ngeen seen biir, da ngeen a war a génn dox doxum ñaxtu, mais boo leen bëggee toog ak nii ak borom njaboot du sotti de.
Waaw, because driver yi ñun ñëpp dañu war a nekk benn kaddu. Waaye ñun ñëpp ànduñ benn kaddu. Because driver yi bëri, ñeneen ñi moom seen moto yi. Ñeneen ñi si moto yi des dañ leen embauché. Soo yow soo waxee ne du ma daw oo du ma def lii, keneen daf laa romb dem daw, doo si mun dara, moom moom motoom. Moo xam li may versé, moo xam li may jënd gasoil, moo xam li may yóbbul borom moto. Driver ku nekk ak sa sarta la. Yeah. Soo noonu la fa demee, you know.
Tey boo doon ñaan nguur gi. Ndax sañ nga kaa ñaan, ndax yéen a yëkkati seen carte teg ko fa mu nekk, moom sama nijaay. Tey boo doon ko ñaan, lan nga koy ñaan mu dimbale la ci yéen driver yi?
Ah, ñun daal suñu problème yëpp, suñu doon ko ñaan pour mu dimbale ñu, mu wàññil ñu gasoil bi, o mu yokkal ñu paas yi. Because fu mu nekk nii right now.
Déet, déet, foofu moom du ma fa d'accord ak yow. Wàññi gasoil, yokku paas.
Waaw, non, ñu wàññi gasoil bi.
Waaw kay, wàññi paas.
Because soo gisee coow li di am, problème bi di am yëpp, gasoil bi moo ko waral.
Waaw.
Yaa ma understand? Because soo ebulee Talinding Latrikunda, wàcce ko, jël Tabakoto, soo ko defee doo si am dara.
Waaw.
Da nga xam ne yow gasoil nga nekk di daw ak borom moto. Soo joxee borom moto xaalisam, soo jëndee gasoil, dala si du nekk sa poos.
Léegi yéen li ngeen di yeb Talinding Latrikunda, mënoo leen ko woon a def benn paas rek, ngeen def ko 50? Moo gën yeb beeg wàcc beeg yebaat.
Waaw, ah, boobu gars yi ñoo war a waxtaanee loolu. Waaw, gars yi ñoo war a waxtaanee loolu, comme like ñu nekk si union bi, ñoom ñoo war a waxtaanee loolu. Waaw.
Cant ak ngërëm ñeel na ko, di ko jaajëfal bu baax a baax, sunu mbokku driver bi nga xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi ñaan nag sama nijaay Adama Barrow mu wàññi gasoil bi, ndax gasoil fi mu nekk nii seer na lool, lool, lool. Rawatina dund gi, ndax ku dund tamit doo mën a liggéey, rawatina maalo bi ak diw gi. Kon nijaay, ñu ngi lay ñaan, waaw, dund gi seer na.
Seer na, my grand.
Waaw, dund gi
moom seer na dëgg, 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 seer na. Dëkk bi moom moo naqari daal. Ci dëgg dëgg Yàlla, jamono yuñ toll nii moom, mooy loolu. Basse laa jógee, tey laa fi ñëw nii. Man mii driver laa. Waaye mooy loolu. Non, dëkk bi niñ koy dundee neexut, grand.
Kaa jël mic bi.
Waaw, loolu moom jafe-jafe bi daal mooy loolu. Gasoil bi ak dund bi daal. Maalo seer na, sukur seer na. Gasoil bu seeree sax, dund bi wàññeeku sax, dañ ko mën a dund. Waaye yéen lépp a ànd a jóg.
Non, day jafe.
Kon nijaay, ñoo ko déggandoo, dund gi seer na, gasoil bi seer. Ñoom nee na bu dund gi wàññeeku woon, gasoil seer sax dinañ ko mën a meek, waaye yëpp àndandoo jóg, loolu day metti lool. Kon nijaay, ñu ngi lay ñaanaat nga wàññi gasoil, wàññi dund, bu ko defee askan wi mën a nekk si jàmm. Jaa ngeen jëf. Kii ngeen gis sama wet bi, papa, ñëwal nii, moom tamit chef de garage la. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoog askan wi bala ñoo gën a xuusandi. Papa, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Papa, mënoon nañoo xam tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Modou Mbaye.
Modou Mbaye. Waaw papa, tey dañoo ñëwoon doxantu fi nga xam ne moo di garage Brikama. Ñiy laaj jafe-jafe driver yi, rawatina client yi, ndax ku ne driver ne client. Lan mooy jafe-jafe bi? Ndax gis nañ ne fan yi dëkk bi am na nu mu fa demee, ñi doon laaj loolu.
Waaw, lu mu fa demee mooy lii ne dëgg dëgg dëgg, dëkk bi moom métti na moom. Ñun daal ñu ngi dund jafe-jafe ju métti métti métti. Wàllu gasoil bu seer bi, wàllu ñu nag police yi. Xam nga, wàllu yoon bu bon bi, amuñu yoon bu baax. Amuñ benn yoon bu baax. Da ngaa gis ne moto yi fi ñëw dugg si foofu yëpp pax la. Xam nga, te dañ laa ne bàyyi yoon bu baax bi nga dugg si pax yi. Te yow nga jënd sa moto pour liggéey, xam nga lu ma la wax nii. Nga war a jaar si yoon bu baax, mu ñu ne la déedéet, jaaral si pax yi. Soo jaaree nii di nga gis fii yëpp pax la. Da nga am fii, fii rek moo tane fu mu nekk nii. Te gasoil bi seer na, driver yi sonn nañ.
Waaw papa, ndax fii nga xam ne mooy garage Brikama, ndax am na garage? Li tax ñu naan garage dëgg-dëgg moo fi nekk wala?
Garage lañ amut. Lii tax ñu ne garage, moto yi di fa dugga. Lii du garage. Lii mbedda la. Nguur moo ko moom. Garage amuñu ko, police yi mënuñoo may jaama. Suba ba léegi maa ngi wàcca 1 o'clock, ba léegi mënu maa ñibbi. Ngir maa ngi suma diggante suma njaboot yi, driver yi ak police yi. Xam nga ne loolu dafa métti.
Trop.
Ku wàcca 1 o'clock nga war a dem añi. Mënuloo dem añi. Dafa métti dëgg dëgg.
Papa, gasoil jamono yi ñuy wax ak yow, fan la toll?
Gasoil jamono biñ toll nii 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 nii, litre mu ngi si 75 dalasis.
Benn litre bi.
Benn litre bi. Ñeneen ñu ngi la koy jaay 80 dalasis. It's not correct. Dëgg dëgg métti na moom. Métti fu métti emee. Ñun foofu lañ jànkuwanteel fu mu nekk nii. Suma driver yi sonn nañ. Waaw.
Yan jafe-jafe ngeen di am ak client yi? Ndax yenn saa yi ngeen daje nit ñoo xam ne danoo xaw a doy waar, naqari dara lool. Yan jafe-jafe
ngeen daje ak client yoo xam ne nii dëgg dëgg dafa doy waar nag. Definitely. Yow mi ko wax sax, yaa ñu ko gën a xam. Kon client yi fii da ngaa gis ko eewoo këram mer. Mu ñëw wàccee ñu ko si driver yi. Te driver yi defuñ dara. Ñun dañ jënd moto rek pour commencer. Xam nga tey soo jëndee moto bi, nga ne pour nga am si dara, nga wàcca ngoon amuloo si dara. Ana njëriñ bi tax nga jënd ko? Loo wàccaale fii si gasoil la moo em. Si gasoil ceeb la moo em. Mandat apprenti sax du dee am. Day nay looy reeree sax problème la. Nga ñibbi kër pour jox sa jabar dépense sax, nga ne ko aw ma. Du la believe sax. Du ko yaa ngi xëy bés bu nekk di liggéey. Dafa daw yaram nag.
Tey papa, nguur gi boo doon ko ñaax wala nga ñaan ko, ndax sañ nga kaa ñaan, ndax carte yi nga xam ne moo ko teg fa mu nekk, yéen a ko fa voteel ba mu nekk fa. Yan ñaan wala yan ñaax nga koy ñaan ngir yéen driver yi, rawatina chef de garage yi, mu jàppale leen ko?
Ñun amuñ dara luñ leen a ñaan. Luñ leen a wax mooy lii ne, nañ ñu defaral garage. Driver yi sonn nañ. Garage suñu wargal la, ñu ngi koo fay. Dañ war a am garage.
Dëgg la.
Suñu wargal la, dañ ko fay. Ñu ngi koo fay si juuti, si kayit yi ñoo fay si kayit. Kon nañ ñu defaral garage.
Dëgg la.
Mënuñoo am garage. Li ñoo fay mu ngi dem si ngelaw. Xamuñu nguur gi fi ñu koy dugal. Dëgg dëgg sonn nañ nag. Nañ ñu dimbale si garage. Definitely fi ñoo taxaw, foo taxaw ñu ne la fii no parking la. Yoon boo dugal ñu ne la one way la. Soo ñun fi ñu jëm? Te ñu fay suñ kayit war a liggéey. Soo sàccee, sàccakat bi sax moo gën a am driver right. Nañu nguur gi jàppale, may ñu garage. Loolu lay am lu may wax nii.
Waaw, cant ak ngërëm ñeel na ko suñu papa yooyu nga xam ne mooy chef de garage. Wax dëgg Yàlla, ku dégg ni muy waxee xam ne mi ngi waxee ak xol, waaye Adama Barrow di sunu président, ñu ngi lay ñaan waa garage su Brikama nga defal leen garage, ndax ñu ngi jooytu garage, rawatina gasoil bi nga xam ne seer na ba àgg ci lool. Ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax. Bu ko defee sama caméraman nga topp ma, ñi gën a dugg xuusandi. Papa, ñu ngi lay jaajëfal. Yaay booy, mën nañoo xam tur bi?
Man Awa laa tudd, Awa.
Yaay booy, yëkkatil mic bi tuuti.
Awa Camara.
Awa Camara.
Waaw.
Yaay, ñi gis la nga ñëw nekk fii nii di daan doole. Yow, ban façon liggéey nga nekk di def si garage su Brikama bi?
Man de jaay ebe laa xam.
Jaay ebe, waaw.
Waaw, damay jaay ebe. Yàgg na lool. Ay ati at. Waaw. Sant naa si Yàlla tam bu baax, because jàngal naa suma doom yi benn wàcca. Waaw.
Yaa Awa, ebe bi nga xam ne moom ngay jaay.
Waaw.
Ku ne ebe di nga ne tiir, ndax gis naa ko ci biir. Waaye di nga siy gis lu ci mel ne crabe, di nga gis ne lu ci mel ne ñambi, lu ci mel ne kaani. Yooyu noonu nga xam ne ay xeetu lujum la ak xeetu meññeef. Fan la toll fi mu nekk nii si jamono ji si marché bi?
Seer na de.
Jën moom duñ koy wax. Waaw, jën seer na trop. Tiir bi na ko ranul ma toog, because tiir bi léegi pot 25. Bu baax bi. Bu xaw a neexut bi noonu, ba mu ngi dem ba 23 dalasi, waaw. Loolu la muy jar.
Ndax boo jaayee li nga xam ne moo di ebe, li nga si dugaloon ci xaalis di nga ko am ci bénéfice?
waaw, Ah, dama bañ a toog rek, bañ suma njaboot yi di ñaanaatu. Waaw. Ba pare benn police yi meen ñu jaamo. Gis nga léegi-léegi police yu fi ñëw, ñu ne ñu dugg ba si biir kër bi dem jaay. Naka ngaa jaar rek? Doo mun a jaay, doo mun a def dara. Soo taxawee ñu daaxa la. Loo def ñu daaxa la. Léegi fu mu nekk ñu ne fii nañ fi jógee, because fii driver yi ñoo fi moom. Te driver yi seen garage baa ngi ba si biir. Waaye ñu ne ñun ñu jógee fi fu ne forato, may ñu jaama benn boor, police yi may ñu jaama benn boor.
Ndax li nga xam ne moo di juuti, yéen a ngi koy fay fii nga nekk?
Ba ëllëg. Ngoon sa juuti am na, suba juuti am na, ba guddi juuti am na, bëccëg gi sax dañoo fay juuti.
Yaay booy, tey boo doon ñaax wala ngay ñaan Mister President Adama Barrow nga xam ne moo nekk si bopp réew mi, lan ngeen koy ñaan yow mi nga xam ne ebe si ngay yëngatu, nekk nga ci ay ati ati at?
Ah, mu may ñu jaama rek. Nañu wax, mu wax gaay mi daal mu may ñu jaama.
Mooy officer yi.
Marché bi daal mu yomba.
Waaw.
Marché bi dang na torop. Dunda bi métti na. Soo yoree sa 100 nga ne yow loolu nga amee dépense. Dem marché nga war a jënd jën saam 100, lan nga fooy amee loo koy toogee? Xanaa ndox nga koy toogee, xam nga doo ko toogee ndox. Waaw. To wax a baaxul rek. Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi dunda lu métti.
Dëgg la.
Lu métti métti nit yaa ngi koy dunda. Waaw. Na wàññi bagage yi, soble dafa seer, bidon ngi diwlin léegi dem na ba 2200 diwlin.
Diwlin.
Diwlin pot 25 dalasi. Waaw, saaku soble 800 dalasi. Amut léegi par 10, amut dara. Par liibar nga jënd, par kilo. Soo amutee njëgi liibar mbaa amuloo njëgi kilo, nooy dundee? Dafa métti. Foog ñu dang-dangi. Suñ njëg góor yi duñ mun yëpp. Da ngaa def, góor dafa def nga def.
Dëgg la.
Waaw. Métti na lool, métti na. Waaw.
Sama caméraman, mu mel ne cant ak ngërëm ñeel na ko bu baax a baax, Yaa Awa di jaaykatu ebe nekk fii nga xam ne moo di garage Brikama. Yàgg daan dooleem nag si métier bi nga xam ne moo di jaay ebe, wax dëgg Yàlla di ñam boo xam ne xale yi bëgg nañ ko lool. Di ñaan nag Mister President Adama Barrow nga xam ne mooy suñu président mu wàññi dund gi, ndax mel na ne askan wi yëpp dund gi la ñuy jooytu, lu ci mel ne maalo wala diwlin ba ci soble, moom la askan wi di jooytu. Bu ko defee sama caméraman nga topp ma rek ñu gën a dugg daal di xuusandi.
Métti na lool.
Waaw, jaajëf.
Jàppale daal. Baax na.
Tey rek sama caméraman, bu ko defee ñi gën a xuusandi, ginnaaw ba ñu jógee si jaaykatu ebe, ñëw nañ si ki nga xam ne akara lay jaay, di ñam boo xam ne ñu ngi koy defaree lu ci mel ne mboq ak yeneen xeet di ko lakk boole ko kaani, muy ñam boo xam ne dafa neex lool. Yaay booy, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay.
Mënoon nañoo xam tur bi ak sant bi.
Marianne laa tudd, sant Gomez.
Marianne Gomez. Ah, yow sama mbokkum njaago nga moom. Yaay booy, ñi gis la nga toog ci garage Brikama di yëngatu ndax bañ a toog, di jaay li nga xam ne moo di akara. Waaw, ñi laaj, mboq moom la ñuy defaree akara, fan la toll ci jamono yi, si seeraay wala yombaay?
Déedéet, du mboq.
Ah, ñebe la. Acca kon ma ñebe.
Ñebe fu mu nekk nii kilo bi bu njëkk daf daan jar 35.
35.
Waaye léegi kilo bi dem na ba 100.
Ah?
Yeah. Dem na ba 100 pour kilo.
Moom seer na di. 25 ba 100, 75 kon lañ ci yokk si diggante bi.
Gis nga ko de.
Waaye est-ce que nguur gi ñoo yokk loolu wala jaaykatu ñebe ñoom ñoo ko yokk? Ndax nguur gi tamit mën na kaa bañ a yëg.
Si ñoom luñ dee wax ñu ne nuñ leen taxé la. Ñu ne loolu yëpp liggéey government bi la. Man mënuma ci xam dara, ndek man lu ma xam mooy dem jëndi ñëw jaay.
Ndax li nga jaay muy akara, yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax, wala lépp loo xam ne dépassé nga ko rek si la yemaat?
Fu mu nekk nii liñ daan am ak léegi moom bëreetut. Luñ daan am moo ëpp profit, waaye léegi fu mu nekkee les, waaye nooy def? Munoo toog kër, foog nga génn dem daan sa doole.
Tey boo doon ñaax nguur gi wala nga koy ñaan, lan nga koy ñaax pour mu jàppale leen yéen jigéen ñi nga xam ne ku ne Gambia xam ne jigéen ñi moom desuñ ginnaaw benn yoon, heure boo jógee fajar da nga leen gis ñi daan seen doole ndax bañ a toog moo tax tey ñi gis la si garage Brikama nga toog di jaay akara. Lan ngay ñaax nguur gi ngir mu jàppale leen si yéen jigéen ñi?
Man de lu ma mun a ñaan nguur gi, su dee businessmen ni nu ñu waxee ne nu ñu leen taxé moo cher, man suma sago nañu wàññi. Xam nga ne loolu suñ ko wàññee, businessmen ni luñ munti indi si dëkk bi du nar a cher. Dunda bi moom nañ ko wàññi. Dunda bi suñ ko wàññee rek dina yomb si ñoom. Galon yi diwlin mu ngi jar 2200.
Butéelu diwlin.
Galon bi.
Galon bi.
20 litres. Te bu njëkk agutoon loolu. Loolu kat suñ ko mënee wàññi rek man moom it's okay.
Waaye est-ce que du tamit jamono moo toll foofu, ndax daanaka léegi réew yëpp seen bagage yi moo yokk, est-ce que sama nijaay moo ko yokk? Ndax Adama Barrow sama nijaay, li ko gars yi di wax bari na.
Man xam naa ak nu mu munti mel, du ma mun a blame président ni pour wax ne he is responsible. Waaye ak nu mu munti mel, ñun moom lañ mun a ñaan.
Waaw, dëgg la.
Mun na ciy def dara. Su defee dara dina yomb. Waaw.
Cant ak ngërëm ñeel na ko bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, sama mbokkum njaago la, moo tax fi mu nekk nii dama kaa féel, mënu ma kaa wax yenn wax yi. Waaye nijaay, ñu ngi lay ñaan, dund gi seer na de nijaay. Xanaa gisoon ni ma làppee, xam na waaw, dund gi bu wàññeeku woon ba ma yéeg si akara yi nii, dinaa mën a gis sama bopp bu baax a baax, di la jaajëf.
Ñoo complain sax di wax ne akara bi dafa tuuti.
Ah, waaye wallaay, waaye bëggoon naa laa laaj lenn. Damay dégg ñi naan ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. Loolu fan la jógee? Loolu lu mu.
Ñebe dafa lewet. So foog mu saf kaani ndax nga mun koo enjoy. Su safutee kaani moom neexul.
Ah, loolu moo indi wax ku bëgg akara da nga ñeme kaani. Jërëjëf. Cant ak ngërëm ñeel na la. Yow moom ko sama cameraman, ginnaaw bu ma toppee rek ñi gën a dugg. Tey nag yegsi nañ ci ki nga xam ne moo di driver yi. Ginnaaw bi ñu jógee ci chef de garage bi, ku baax, nuyu nañ la, yëkkatil mic bi.
Man laa fay, suma brother.
Tur bi naka la?
Man Moustapha Diallo.
Waaw Moustapha, gis nañ ne fi mu nekk nii affaire yi mi ngi dëgër de, xaw ma nu mu demee nii, mais lan mooy problème bi fi mu nekk nii si garage bi?
Waaw, fu mu nekk nii, xam nga ne fii in first to first, fii du garage sax. Fii dafa over la xat pour garage.
Non, man
yaa ngi gis moto yi fii yëpp, gars yi mënuñoo xëcc fii nii. Waaw, moto yi mënuñoo xëcc fii nii. So boobu first to first, boobu mooy the first problème bi fii nii. Et the secondly, ñun mënuñoo am jàmm, gasoil baa ngi seer, yoon baa ngi bon. Mënuñoo am jàmm daal, fuñ jaar rek ñu ne peep, foo jaar rek ñu ne peep. Te yoon boo fi duga, doo mën a problème, problème yoon, problème yoon, doo mën a dem fenn, sa oto baa ngi, oto yaa ngi panne, oto yëpp mu ngi si garage bi. Fu mu nekk nii ñun mënuñoo liggéey, gasoil baa ngi seer, yoon yi baaxut, police yi mënuñoo may jàmm, so yooyu yëpp mu ngi fa daal.
Ndax garage Brikama, ndax loolu la ñuy wax garage Brikama. Waaw, am na garage wala amul garage? Man loolu la bëgg a xam.
Garage fii moom du garage.
Fi ngeen taxaw nii kon
fii du garage, fii du garage. Ñun dañoo taxawaalu fii rek, waaye fii du garage. Yow sax soo gisee fii nii, da nga xam ne fii du garage. Xoolal moto yi fii yëpp, ñeneen ñi mënuñoo taxaw fii, si gannaaw fale la ñoo taxaw. Xam nga ne fii moom mooy loolu.
Waaw, yenn saa dañuy gis yenn clients yi, affaire yi day metti, apprenti clients yi. Ndax da ngay gis clients yoo xam ne dañoo xaw a doy waar, am na ñu neex deret, waaye am na ñoo xam ne dañoo tàng deret. Nan ngeen di dunde loolu yéen driver yi nga xam ne yéen a jiite apprenti yi?
Waaw, dunda boobu tamit ñu si dunda dunda bu garaaw, because fu mu nekk nii am na yeneen client ñoo xam ne dañ naxari deret trop. Am na ñoo xam ne nag moom nee nañ jëfalantoo, waaye am na ñoo xam ne néew ñoo jëfalantoo. So fu mu nekk nii léegoo léegi gars yi ak apprenti ñu am problème, affaire yi weccet. Da ngaa gis ne yow kuy dugga sa moto génne 200 dalasi joola, fekk benn paas, benn 10 dalasi nga faa génne. Xam nga boobu tamit yombut. So boobu tam beneen problème la. Boobu tamit dañ ko dee over la dundee fii nag bu baax a baax.
Tey jii ne boo doon ñaax Adama Barrow wala nga koy ñaan, ci lan nga koy ñaax? Ndax daa mel ne affaire yi dëgër na de. Gis naa ne sànq ba léegi yéen policiers yi.
Fu mu nekk nii lu ñoo ñaan Adama Barrow, mu dimbale ñu si yoon yi.
Yoon.
Mu yoon, yoon amut.
Yoon kese.
Yoon yi yëpp a yàqu, non, non. Fu mu nekk nii yoon yi baaxut. Because yow gasoil bi dafa seer. Gasoil bi instant nii dafa seer trop. Gasoil bi dafa seer, yoon yi baaxut. Fu mu nekk nii affaire yi yëpp a dëgër daal. Waaw, so loolu lañ ko bëgg a wax daal, mu dimbale ñu, wàññil ñu gasoil bi, dimbale ñu yoon yi baax, ñu am garage yi baax. Ñun loolu rek lañ bëgg a ñaan Adama Barrow mu dimbale ñu, because ñun tamit fii la ñooy daan suñ doole, di dundal suñ njaboot yi. Driver boo fi gis mu ngi amee ay njaboot. Te fii ngay liggéey dundal sa njaboot. So su fii doxut, affaire yi du mun a dem. So loolu moo nekk problème bi daal.
Cant ak ngërëm ñeel na ko bu baax a baax, sëñ Ousmane. Wax dëgg Yàlla, mu wax wax ju rafet, waaye wax joo xam ne tamit wax ju daw yaram la. Di ñaanaat sunu nijaay ba tey rek, Adama Barrow, Mister President, di ko wax driver yi mu dimbale leen. Dëkk bi amut garage, amut yoon, gasoil bi seer na. Te ñoom seeni jafe-jafe moom yomb naa lijjanti. Ñi ngi koy ñaan ki nga xam ne moo di Mister President Adama Barrow. Ñi seete apprenti yi, lan moo tax ñuy yuutal apprenti yi, yuutal gi moom?
Waaw, waaw.
Ana apprenti yi? Aja, boy bu loo ngi nii. Ñëwal boy bu loo.
Xoolal, man dama dee yuutal, waaye xoolal, stress moo dee tax, because fii xoolal client yi, xoolal. Da ngaa yéeg si biir moto bi, ñu ne apprenti bi dafa réew. Apprenti soo gisee setut, nit kuy liggéey, kuy ut xaalis, warloo set noonu, noonu, noonu. Waaye soo liggéey ba nga wàcca, war nga sangu ba set, lekka ba suur, te da nga nelaw. Waaw, waaye client yi sometimes na gaay bàyyi apprenti ñu firi. Ah, boy, man.
Waaw, waaw, non, pareegu ma, da ngaa wax ba pare. Dama bëgg nga jàkkaarloo caméra bi wax. Ndax yéen tamit apprenti yi, bu client di dugg, da ngeen naan ko ndax am ngeen change? Ñu ne la waaw. Léegi bu ñu duggee jox leen 50, ngeen xuloo ak ñoom. Lan mooy indi loolu?
Xam nga nit, comme su ma la laajtee, ana yow 50 nga amee? Nga ne ma déedéet, weccet bu sew laa amee. Nga dugga, nga ne ma, hey, apprenti, 50 laa amee. Dama la wax, boo doon dugga, wax naa la ko.
Dëgg la.
Xam nga, comme su gisee ne apprenti bi yow da nga ndaw, dañ laa wax ne xale bu ndaw bi dafa yabaate. Te man óor na ma óor wu Yàlla, client doo ma musa yab ma bàyyi la. Xaw ma banta laa jël ma dóor la, xaw ma suma loxo bi la. Waaw.
Ndax mas ngaa am ak client problème, comme yenn problème xeex ak moom wala xuloo ak moom xuloo bu tàng ci biir moto bi?
Waaw, xuloo naa moom ba gaay Park ma Wellingara police station fii. Yeah.
Waaw.
Loolu moo tax SIB sax nekkuma di daw si biir dëkk bi fii, Basse Bansang laa dee dem.
Ah, Basse Bansang.
Fii da ngay toog fii doo am loo bugga. Next minute ñu jàppee la sàcca.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Fii doomi jàmbur boo gis mu ñëw fii dafa ñëw uti comme yow.
Dëgg la.
Noo dee wàccee liggéey di ñëw di dugga si oto bi.
Waaw.
Ñoom tamit noonu la nekk di uti wee.
Dëgg la.
Yeah.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo, clients yi nan bàyyi apprenti yi, ndax apprenti yi ñoom dañuy ñëw pour jàng si métier. Kon boo leen gisee yére yu ñu sol, yére pour tenue la, pour jàng si métier, waaye du yére boo xam ne moom la ñuy doxee suba ngoon, guddeeg bëccëg di ko fanaanoo. Apprenti bu ci wàcc ba sañse ba romb la doo ko xàmmee. Kon lii ñu sol ay yére la yoo xam ne moom lan liggéey see, ndax moom boo ko déggee léegi nee na daa daw Brikama sax, di daw si àll bi Basse ak Bansang. Di ko jaajëfal baax a baax, di la ñaanal métier bi dugg ak jàmm nag.
Amiin. Gis nga man nu ma ndawee nii. Xam nga suma ñaata morom ñu ngi fii, man lu ma mun a def duñ ko fi mun a def. Yeah, because man suma boss métier bi dama ko nangul. Soo gisee suma boss nekkul fii. Yeah, suma boss nekkul fii léegi, moom tamit Basse la dee daw, loolu moo tax ma bàyyi fii di daw Basse Bansang. Fii 1 week, 2 weeks du ma fi ñëw, su ma fi ñëwee da nga xam ne soxla laa fi ñëw ji.
Di la jaajëfal bu baax. Tey boo doon ñaan Mr President Adama Barrow, lan nga ko ñaan? Ndegam yow moto nga nekk di jàng nii, lan nga koy ñaan pour mu dimbale leen ci yéen apprenti yi?
Ñu ñaan ko ne gaa wàññil ñu suñ gasoil yi, ñu util ñu garage bu correct, ñu util ñu li ay moto yu correct. Gis nga gaa seen bus yu nekk di daw nii. Tey si fajar bi taxaw naa si zone bi, xam nga foofu la dee moto Basse Laga Laga yi dee taxaw. Taxaw naa si zone bi, waaw, benn bus mu ñëw bàyyi reetam bi yëpp, fekk softouch bi dafa fail brake. Mu tampon ko. Mu ñëw mu ne ko ne yow yaa ma tooñ. Te xoolal loolu, soo police bi su taxawee, mu xool ne lii bus bi moo tooñ. Waaye duñ xool noonu de, dafay xool ne comme moromi government am la.
Ok.
Yeah. Dafay xool moromi government am la, du jël lifin bi, borom van bi, reetam bi, mu teg ko si luwa bi. Fii police moo la jàppa, mu jël 300, 400 sa loxo. Yow police su la jàppee mu jël 200, 300, 500 dalasi sa loxo. Yow soo wàccee, nga ne sa boss police daf la téye, du la óolu. Fii mun ngaa liggéey full day 6000, soo solee gasoil, nga jox, nga verser, doo desee dara.
Ababacar Mbaye Sadikh, di ko jaajëfal bu baax a baax. Booy moom sama waay la, tey moom dama koy jàpp, sama waay la moom, mooy loolu, ñu taaj ko baax. Bu ko defee ñu dem seeti client yi, nañ chef de garage bi wax nañ, dañuy dem ci ñi nga xam ne ñooy client yi. Jaajëf, kontaan nañ ci yow, borom baax, yaa baax. Kosoroda. Kosoroda. Asalaamaaleykum. Kosoroda.
Yee, kosoroda ne de.
Li muy làkk nag xaw ma ko, waaye xam naa dina wax soxlaam.
Waaw.
Kii dégg na Waaw.
kosoroda nekk de man. Waaye paas yi dafa seer. Te dëkk bi booy, doo dee xam booy, dafa woo. Bilaahi. Te yoon baa ngi yàqu tamit, xam nga.
Naka café gi?
Alhamdulillah.
Waaw, ndax yéen a ngi siy gis seen bopp baax? Bisimilah. Mënoon nañoo xam tur bi, tur bi.
Tur bi.
Waaw, noo tudd?
Aliou.
Aliou, waaw, yëkkati.
Waaw, Mamadou Aliou.
Aliou, ndax café gi li ngeen koy jëndee yéen a ngi koy amaat ci bénéfice wala?
Waaw, am na bénéfice tuuti rek.
Tuuti rek.
Waaw.
Naka réew mi noo leen jànkonteeg immigration yi? Ba duñ leen xaw di sonal ak yooyu ci alliance?
Alliance bi. Pour damay sonn tuuti rek. Waaw. Mais alliance bi gën a ko Serekunda bi. Si xoolal ma, damay dem son ndànk rek.
Waaw.
Waaw.
Ndax client yi doo faral di am ak ñoom jafe-jafe comme yenn wax yi, ñagaseeg yooyu noonu? Wala client bu ñëw da nga koy jaay rek mu dem, ndax mën na la wax suukar tuuti, suukar tuuti nga def lu bari mu xaw a complain.
Non, non, damay def somme mu baax.
Bu baax.
Damay def somme mu baax, après su ma jaay ko dem tuuti rek ma ngay ñëw marché. Waaw.
Ndax réew mi yaa ngi fiy gis sa bopp bu baax a baax? Ba amoo ci benn jafe-jafe?
Yes.
Waaw, alhamdulilah. Kon Aliou moom réew mi mi ngi fi am jàmm, mi ngi fiy gis boppam, kon ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Waaye client laa soxla, ba tey amaguma client, nañ dem wëri client rek ba tey. Aliou, jërëjëf. Jaajëf, waaw. Salaamaaleykum. Kilifa gi, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la.
Tur bi?
Alaaji la.
Alaaji nan?
Njaay.
Ah, yow Njaay nga mën a sant, moo tax sa gémmiñ Njaay ngi de. Njaay jaata Njaay yi. Yooyu rek, yow heure bi Sénégal la waroon fekk, ndax yéenay borom Sénégal.
Waaw.
Aliou, naka garage bi, ba affaire yi méttiwul rek?
Métti ba
ndax gis nañ la nga toog yeboo.
Waaw, gis Métti ba bugg a dee.
lu waral loolu?
Soo ba léegi ñu ngi taxaw, mënuñoo am town trip, te ñun town trip la ñuy daw. Léegi mënatuñoo daw dërëm dërëm bi, ndax gasoil bi seer bi léegi. Léegi soo naree daw 10 dalasi, 10 dalasi, gasoil bi seer gi, doo ko am. Doo mën a am versement. Gis nga soo ba léegi ñu ngi taxaw nii, bëgg a génn, mënuñoo génn. Dëkk bi dëgër na. Gasoil bi seer na.
Wow na koŋ tamit. Ainsi ñu ngi nii dañuy xëy 3 fan yoo xam ne pour ñu am versement sa problème la.
Mais yéen ak policiers yi.
Waaw.
Ndax da ngeen di faral di am yenn jànkoonte yi? Ndax gis nañ policiers yi foofu borom moto taxaw rek ñu ne jóge fa, fii du garage, fii du garage. Lan moo indi loolu?
Waaw, loolu tamit dëgg la tamit. Police yi tamit baax nañ fi tamit benn instant boo xam ne nii tey. Fii tey démb tey fii mu ngi mel noo xam ne nii tey si fi police nekkutoon tey, moto yëpp dañuy ñëw di ñëw ba fii di fi yeb. Te fii police rek moo ñu fi mën a jàppale. Te police tamit am na yenn kii ñuy def tamit baax na trop si driver yi, te fii driver police rek la respecté. Su mooyee police, driver yi respecté wuñ si lu ñuy def. Te lu leen neex la ñuy def. Am na ñoo xam ne fu ñu war a paak no parking lañ fay ñëw paagee dem seen yoon. Yoonu Westfield ku fa paak no parking, suñ la fa fekkee dañ lay ñëw paak yóbbu sa moto demat moom.
Kon daal policiers yi seen liggéey moom ñu ngi koy def ni mu waree.
Waaw, ñu ngi koy def bu baax a baax a baax ñu ngi waree.
Ndax yéen driver yi yenn saa yi doo leen faral di am jafe-jafe yéen ak clients yi? Ndax yenn saa yi ngeen daje clients yu naqari deret, ngeen waxaale ak moom yeb ko ba pare war kaa wàcce mu bëgg leen a indil ay histoire, nan ngeen di dundee loolu?
Waaw, ñun ñooy muñ rek. Ñun suñ jëm bopp ñooy muñ rek. Am na yenn client yoo xam ne nii moom doo xam. Tey da ngay yeb benn client tey, yeb jël ko town trip. Nga dem ba si yoon bi bëgg a jël client, mu ne la doo jël client. Man maa jël taxi bi, doo yeb benn client, doo ci man dara. Am na yenn client yoo xam ne ni tamit dañuy tooñ ñoom tamit. Dañ lay yóbbu foo xam ne nii tey leer na la fii moto du fa dem. Ñu dugal la foo xam ne nii da nga fay duuta. Soo yeggee ba foofu du xuloo ñoom, du am ak ñoom problème, te dañuy leer na lii tey ñu def nii ñoom teguñ ko fenn. Dañuy toon driver yi bu baax, wante driver yi tamit am na ñoo xam ne nii tamit dañuy muñ ñoom tamit. Man de sama classe gi moom dañuy muñ moom. Drive client yi liñ ma mënta def lu ne dama koy muñ, xam ne sama xaalis daal naa si jot.
Cant ak ngërëm ñel na la bu baax a baax, waaye tey boo doon ñaax nguur gi, lan ngay ñaax nguur gi pour mu jàppale leen ci muy gasoil wala yoon yi wala garage, lan ngay ñaax nguur gi ci côté boobu?
Nguur gi war nañoo mën a jàppale ci gasoil gi pour ñu wàññi ko. War nañoo mën a am garage tamit. War nañoo mën a am tali yu baax tamit. Yooni Bundung bi tey soo fi awee, sa moto day yàqu. Chaque jour moto da ngay gis moto bu fa paan, chaque jour da ngay gis moto bu fa paan yooni Bundung. Te yoon boobu noonu oto yu bëri léegi nangootuñ faa aw ndax bon bu mu bon léegi. Loolu tamit nguur gi war nañu see jàppale bu baax a baax a baax.
Ba bu wàññee gasoil bi ngeen wàññi paas rek?
Non, ñun moom town trip la ñuy daw moom. Xanaa loolu.
Waaleykum salaam.
Yaay booy, tur bi naka la?
Man Kadi laa tudd.
Waaw yaay booy, dañ doon laaj seen jafe-jafe yéen ak driver yi ak apprenti yi.
Xanaa paas bu bëri de.
Paas bu seer rek.
Waaw waaw.
Waaw, yenn saa yi doo leen.
Dogal ba nga iga foo war a iga. Noonu lañ dee def.
Yenn saa yi doo leen dajeeg yenn apprenti yoo xam ne dañuy xaw a doy waar?
Ah, da ngay xeex moom rek. Xeex rek.
Waaw, yow moom xam naa ne moom doo leen ko bàyyee.
Waaw waaw di. Ma fekk ma bugg a maa yeb. Dóor rek.
Ah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ñu laajtewaat ba tey ba xam dina amaat client rek.
Non, dara xewangul bro, bara nga foog liggéey bi la boy, actuel la bu mag bi nii boy. Bi la non, customer ne dem foofu noonu, sa yoon bi baaxut boy. Da ngaa rebe tas yëpp pala da dee dama moto jàmbur yi boy.
Ay kosolo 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 lamen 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 ki. Asalaamaaleykum Lamen. Asalaamaaleykum boy, naaw.
Jàmm rek.
Tur bi naka la?
Mohamed.
Yan jafe-jafe ngeen am ci biir moto yi?
Mooy yokk paas bi rek.
Paas bi.
Waaw.
Yenn saa yi doo leen faral di dajeeg apprenti yoo xam ne dañoo xaw a doy waar ngeen jotee ak ñoom?
Waaw, loolu moom am na. Waaw, loolu daf dee am. Waaw, time to time nii rek.
Tey boo doon ñaan nguur gi, lan nga koy ñaan ngir mu dimbale leen yéen clients yi nga xam ne mënoo leen a ñàkk bañ a dem?
Ñu yokk boos yi rek. Waaw, boos yi ñuy daw. Waaw. Ñu wàññi paas tamit. Waaw.
Acca, moo ngi noonu ba tey rek, mu mel ne oto bi nga xam ne moom lañ toogoon Lamine la jëm, waaye paas yi moom la njëkk di jooytu. Kon nan wàññi paas yi, wàññi gasoil, bu ko defee clients yi di mën a dem nice, borom moto yi tamit di dem nice. Ba tey rek ñi daal di doxantuwaat dem ci yeneen moto yi nga xam ne mooy loolu. Bii Brikama la jëm. Brikama Kaama Boyo. Brikama, Brikama la, Brikama Boyo. Ban moo dem Brikama bii? Ah, sama caméraman ñëwal si sam ma waxtaan ak sama papa. Asalaamaaleykum baay booy.
Maaleykum salaam.
Baay booy, tur bi naka la?
Man Bilal.
Waaw, Baye Boy, dañ doon ñëw di laaj yéen driver yi, lan mooy seen jafe-jafe, rawatina yoon yi ak li nga xam ne moo di gasoil?
Ñun suñ jafe-jafe yi bari na. Because yoon bi mu fa, affaire gasoil bi tam. Affaire gasoil bi tam, gasoil bi dafa cher. Every time ñu ngi xuloo ak client yi rek.
Waaw, Baye Boy, bëggoon naa wax si loolu la. Client, yéen ak client yi, seen xuloo bari na lool. Lan mooy indi loolu?
Affaire jafe-jafe bi la rek. Adduna bi moo neexut. Waaw, adduna bi mu ngi naxar.
Waaw. Ndax fii nii garage la wala du garage? Ndax garage Brikama la ñuy wax.
Non, garage, xam nga Serekunda moom amul garage. Serekunda amul garage. Fii Junction la. Waaw. Yeneen daal affaire paas yi rek ñoo nekk problème. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey boo doon ñaax nguur gi wala nga koy ñaan, si lan nga koy ñaan mu dimbale leen si yéen driver yi?
Ñun kay moom suñ ñaanee nguur bi mu dimbale ñu yoon bi ak ñu am garage bu correct ak gasoil bi bu mun a wàññi transport bi. Da nga gis client yi tam mu mun a normal. Xam nga driver yi, ñun driver yi ñu yëpp du benn. Am na yeneen dañ dee dog lefin Farato, am na yeneen dañ Farato lay am, am na yeneen dañ dee dem Brikama. Xam nga loolu yëpp jafe-jafe la, waaye nguur bi soo dimbale ñu, ñu am garage bu correct, da nga gis moto yi line, ku am ne mu chargé direct Brikama, ku am ne Brikama lay daw mu dem Brikama, ku am ne Lamin lay em, mu em Lamin. Waaye léegi lii mu nekk si yoon bi, waaye boobu amul si fii.
Waaw, jërëjëf Baye Boy, yàlla na la Yàlla teg si yoonu jàmm. Li nga séentu tamit si moto bi, yàlla na la ko Yàlla defal. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, wax jërëjëf, yoonu jàmm woon. Asalaamaaleykum si sa sama nijaay, sama ante ngi nii waay, andi dikk na. Papa Driver, xaaral, xaaral, Papa Driver taxaw. Maccal sa ebe, damaa gis sama anti. Damay waxtaan ak sama anti. Anti, tur bi naka la?
Fatou. Fatou laa tudd, Fatou.
Fatou. Waaw, Fatou, yan jafe-jafe ngeen di am ci biir moto yi, yéen ak apprenti yi, rawatina driver?
Jafe-jafe si biir moto bi léegi nag, nu ñu yokkee paas nii daal, amatul delloo ma coins, amul léegi. Xanaa nekkul dara, ab doga doga paas bi de, loolu rek la. War a dem Lamin, ñu ne la Latrikunda ak yooyu noonu. Léegi moom loolu rek lañ desee.
Paas bi maa ngi dégg ñaan yokk yokk, paas bi ñaata lañ ci yokk?
Paas bi léegi Serekunda Lamin is 15 dalasis. Waaw.
Waaw, est-ce que du tamit gasoil moo yokk moo waral ñoom tamit ñu yokk paas bi?
Waaw, it's understandable. Gasoil bi dañ ko yokka, essence bi tamit dañ ko yokka. So it's understandable ñoom tamit dañoo yokka paas bi, waaye suñ ko yokka dafa war a reasonable. Ñu yëpp ñu am ko, nekkul tey nga fay 25, ëllëg nga fay 20 dalasis. Su ñooy wax dañoo fay 15 dalasis, let's pay 15 dalasis.
Ndax mas nga fee jàppanteeg benn apprenti ci wàllum ceeñ wala paas ak yooyu?
Déedéet, man bu dee coins la dama laa bàyyee suma weccit bi, waaye bu dee comme ay danga dugga moto bi, waxuñ la ne ama weccit, nga dugga si moto bi pare ñu naan la ne sista man ma jël sa xaalis because wax naa la ama weccit, damay jël suma xaalis dugal ko suma baag bi, maa ko moom. Man su ma amee moto rek man maa ngi baax.
Yaa Fatou, tey boo doon ñaax nguur gi wala nga koy ñaan, lan nga koy ñaax ci wàllum dem geeg dikk bi?
Dinaa wax rek government bi ñu gën a considerate, ñu bàyyi xel, ñu xam ne ñu yëpp benn lañ. Driver yi ñu ngi uti ñoom tamit lu ñoo delloo seen kër yi, ñun tamit ñu ngi uti lu ñoo delloo seen kër yi. So ñu yëpp ñu def li nga xamante ne mooy lu gën si ñun daal. Cause tey suma am naa ay mbokk yu nekk driver, man tamit passenger la, understand nga? So man suma buggee understand suma boppa rek, ma understand ma driver yi lu ñoo feel, or apprentice lu ñoo feel, it's like being selfish. But I'm saying the government dañu war a considerate, ñu xam ne su essence bi yokkuwee wala gasoil bi, ñu teel koo wax nit ñi, understand nga, pour yokk, su ñoo yokk paas tamit passengers yi ak client yi di driver yi du ñu am problème. Thank you.
Ok, yaa Fatou, cant ak ngërëm.